Information bi wàcc léegi nag mooy Conseil constitutionnel rejeté na loi wu Amadou Ba Pastef boobu. Conseil constitutionnel rejeté na loi bi. Loolu mooy information bi boo léegi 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 léegi.
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Xibaar bi yaa ñu ko baaxee, mu di Conseil constitutionnel daal di nay gàntal lu aju ci loi bi nga xam si moo di amnistie ba ñu dindi ca pàcc te Amadou Ba daal di koy gàddu woon.
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, xam nga dafa amoon ay député yoo xamante ni nii ci kujje gi la ñu bokk ak ci non inscrits yi, ñu ànd ñun ñëpp boole suñu doole, suñu xalaat ak suñu xam-xam, ne lii nga xamante ni moom lañ doon woote te keroog Sénégal gépp ñu jël ko en otage, nguur gi ci njubadeem bëgg a dugal loolu ñuy woowee loi interprétative. Ñu waxoon leen ne loi bi baaxul, jubul, méngoowul ak yoon te nekkul loo xamante ne nii lu ñu war a woote la, bokkul ak constitution bu Sénégal. Ñoom ñu def li nga xam ne moom mooy dëgër bopp, waaye aussi woroo ak yoon, daf la nga xamante ne nii aussi mooy jaay doole, ndax loolu la ñu tàmbali ñoom ba ñu faloog léegi, ci loolu la ñu nekk, jaay doole guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ñu wax leen ko, dégguñu ko. Ñu ne leen nag comme réew mi am na yoon te loi bii dëppoowul ak constitution, dinañu ànd ñun ñëpp kalaame ko ci Conseil constitutionnel pour que Sénégal yépp xam ne ñoom ci ndëngte lañ nekkoon, ci njubadi lañ nekkoon. Loola tax Conseil constitutionnel tey génne na décision bi, comme ni nga ko xamee, daan ne loi bi dëppoowul ak constitution, nañu ko jël fa ñu ko jële woon, ñu yóbbu ko fa, ndax baaxul, santul Yàlla te nekkul loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la. Ndax ñett ñun te keroog Assemblée nationale wax nañu ak Sénégal gépp ne leen lii nga xam ne moom la ñu bëgg a def dafa nar a xàjjale réew mi, dafa nar a xàjjale li nga xamante ni mooy citoyens yi, parce que président Macky Sall ba muy proposer loi d'amnistie, c'était pour boole Sénégal, boole Sénégalais yi, ñu am dëkk boo xamante ni day am présidentielle bu dal, ñëpp bokk ci, ki nga xam ne moo gagné, Sénégalais yi wooteel ko mu jiite. Loolu moom la ci président jublu woon. Te tey jii histoire jox nañu raison, et jàpp naa ne damay féliciter ñëpp ñi nga xamante ni ay député lañ, muy ci kujje gi la ñu nekk, muy non inscrit comme ñi waa groupe Takku Wallu, ndax ñun ñëpp ñoo ànd boole suñu xalaat, boole suñu mën-mën. Te loolu nag mooy wane ne tey Sénégal dañu war a nekk benn, def face ñii nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a installer dictature ak maatay ci biir réew mi, te ñoom mënuñu, xamuñu, bàyyiwuñu.
Jërëjëf.